Good Morning Africa in a brand new week. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu beneen yoon fii ci Africa TV. Ñoomaat mbégte dellu ci tey ci beneen edition. Gannaaw bu ñu jógee ci weekend bi, ñu ñëw dooraat tey beneen edition bu bees ci week bu bees. Kon nuñ koy waxee saa su ne, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, di leen nuyu tamit, di leen ziar fu ngeen mënta nekk ci biir réew mi ba ci biti réew, di leen bàyyi xel saa su ne, di leen masaw tamit coono jamono jile. Xam ngeen ne yëf yi métti na ci COVID 19 wala mbas mi jamono ji moo nekk xew-xew jamono. Su ko defee noonu la ñoo def rek tey, gannaaw buñ dellu si indi waxtaan yu amati solo tey ci plateforme bi, war koo sekk ak yéen ñi nga xamante ne da ngeen di safoo di ànd ak ñun saa su ne ci programme bi. Kon ni ñu ko waxee rek, fi ngeen mënta nekk ci biir réew mi ba ci biti réew, ñu ngi leen di ziar tey, di leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen wax welcome back in another brand new edition of the Good Morning Africa right here on the EyeAfrica TV, wherever you might be watching right now. We say thank you very much for coming along yet again this morning. But of course, balaa ñuy sori rek, we will welcome back our colleagues also. This morning I am with Mariam Yaay Mohamed. Ñu nuyu ko bu baax a baax. I hope ne weekend bi moom amoon na solo, noppalu ka am na tuuti. Naka noonu tamit Modou Mouhamed Niang, nuyu la bu baax, di la wax naka weekend bi. Xam naa ne yow tamit, waaw, weekend bi mun naa am rest am na tuuti ak yooyu. Ñu bàyyi rek ngeen nuyoo ñi nga xamante ñoom ñoo nekk di seetaan right now, di la wax naka suba si.
Waaw, suba saa fi Amadou, jërëjëf, ñu ngi kontaan bu baax a baax, sant Yàlla mu ñu mayaat ñi ñëwaat fii. Ñi ñëpp si jaama, ñu ngi leen di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu Yaay Mohamed, ku ko gis rek nga xam ne enjoy na weekend bu baax a baax ak Mister Tambédou. Ñu ngi ko nuyu bu baax a baax, di nuyu itam ñi nga xam ne dañoo safo Eye Africa TV ne si réew mi ak si bitim réew. Den si time bi jotee rek, ñoom ñëpp ñu ngi taaxeerlu nar a taataan seen xibaar yi wér te wóor yi jógee ko fii si biir kër gi. Kon di leen wax ne dellusiwaat neen fi, di leen bàyyi Amadou, Yaay Mohamed am, incha Allah si kanam tuuti rek dinañ am xibaar yi wér te wóor, incha Allah.
Incha Allah. Yaay Mohamed, nuyu nañ la, naka suba si?
Amadou, fay naa la, Ñang, fay naa la. Maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa santa, ku nekk foo munti nekk, di la ñaanal jàmm, Yàlla mi am jàmm te jàmmale ñëpp, koo munti nekk yal na la jàmm taaju. Waaw, weekend bi moom neexoon na. Ñang, maa la wax, yow sa weekend moo dax, sa sañse gu rëy gi tey moom yii la, yow sa weekend moo dax fépp fépp fépp. Waaw, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ni yéen tamit, welcome back to Good Morning Africa. It's Monday. It's another brand new week from the weekend. Xam naa ñëpp restoon nañ, tey Monday nit ñi start dem liggéey daal. Di leen ñaanal jàmm, nañ yendoo jàmm.
Amin, yal na Yàlla nangu ñaan. Amatina solo moom soxna Mariam, saa su ne mu ñaanal ñëpp. Waa te yéen ñuy seetaan tamit, du leen bàyyi gannaaw, ndax yéenay tax ñuy toog fii, te tamit di leen kontaane bu baax a baax ci taamu bi ngeen ñu taamu. Tey ci suñuy programme nañ ci waxtaan ponk yu am solo, na ci bokk njiiti réew mi moom président Adama Barrow. Weekend bi moom daf ko defee ci dëkkam foofu ci Mankamang Kunda, waaye jamono ji mu ngi war a dellu ci fii ci Banjul ci State House. Nañ ci ñëwaat léegi léegi incha Allah ñu waxtaanee loolu tamit. Leneen li cee topp mooy TRRC, Truth, Reconciliation and Reparation Commission bi nga xamante ne nguur gi taxawal na ko fii ci réew mi. Tey lañ war a dellu si seen liggéey foofu ci Dunes Hotel. Tey mu nekk tamit leneen lu amati solo. Lan lañ war a séntu ci hearing sitting si tey? Incha Allah suñ team bi mu ngi foofu noonu jamono ji, nañ jokkoo ak ñoom ci kanam tuuti, ñu waxtaan ak ñi nga xamante ne mooy ci ñoom, ci li nga xamante ne mooy ci xew-xewi tey foofu naka lay demee. Loolu ci kanam lay doon incha Allah. Leneen tamit ci biir story bi, loolu yëpp ci kanam na am leneen luñ ci yokka ci ay xew-xew mu nekk lu am solo. Newspaper review tamit ak soxna Mariam ci kanam tuuti incha Allah ñu indil leen ko ci biir programme bi. Su ko defee jàppale ni ponk yaa ngi noonu, waaye tamit ak leneen ak leneen tey ci biir programme bi. Ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax beneen yoon ci programme bi. Noonu la ñoo def rek dal di dugg ci story si tey incha Allah, ñu dooree ko ak njiiti réew mi kon ni ma ko waxee, ndax weekend bi moom tamit Basse la ko defee ci dëkkam. Loolu mu nekk lu am solo. We will begin with our first story today because Gambia's President Adama Barrow is currently on the way from his native village, Mankamang Kunda, in the Upper River Region, some 350 kilometers from the country's capital, Banjul. Well, President Barrow departed Banjul in the early hours of Friday for URR, where he spent the first weekend following the easing of the COVID-19 emergency restriction, which saw the reopening of places of worship. Now, this trip is said to be the first time the Gambian leader left State House since the outbreak of the COVID-19 pandemic in the country some 2 months ago. Well, during this weekend, the president decided to keep his engagement at a low profile without any public engagement. His office has announced prior to the visit that the public was excused from the usual welcoming ceremonies with aim to accord the president a rare situation of private life, but thanks to the COVID-19 emergency restriction in both February and March, Barrow had visited his region, during which he inaugurated some development project undertaking his administration. Yes, there you go. Mu ngi noonu, moom jiiti réew mi, président Barrow, weekend bi, kon ni ma ko waxee, Basse la ko defee, Mankamang Kunda ci dëkkam. Li nag mu nekk njëlbéen yoon muy génn State House di dem feneen ci biir réew mi. Gannaaw bi nga xamante ne amoon nañ gan bu nuyu si ci réew mi, mu nekk gan bi nga xamante ne moom kuy dem feneen lay aaye jaxasoo bi ak yooyu, mooy COVID-19 bi, coronavirus wala mbas mi. Waaye weekend bi, gannaaw bu ñu wàññee li nga xamante ne mooy yenn ci dogal yi nguur gi jëloon, moom tamit mu profité ci génn dem ci fi nga xamante ne mooy ci dëkkam. Foofu la defee weekend bi. Mu war a dellu ci nag tey Monday pour continuer li nga xamante ne mooy liggéey bi nga xamante ne réew mi dañ ko ko sas.
Waaw, jërëjëf Amadou, comme nu mu la waree, nga war koo def, war may rek war ma, noonu la ko waree. Ni ku nekk soo amee time war nga mën a dem fi nga jógee lifin. Bon nag li si problème mooy si mbir muñ nekka den oyofal rek gis mu dem, xel yi mun nañ jàpp ne ndax du yoonam moo tax mu oyofal wala si loi bi la sukkandiku ba léegi. Because comme noo ko waxee, ñaar bi dugg ñetti weer si gannaaw, kenn gisul mu génne State House. Gannaaw ba mu génnee McCarthy Square la ñëw def benn speech, delluwaat foofu noonu. Den askan bi tam ñu bëri ñi ngay wax Barrow dafa bëggoon a dem dëkkam moo tax mu indi oyofal bi, because mu jox na ko opportunité ba mu dem, wala tam situation bi moo si toll. Loolu yëpp dafa des si xalaati askan bi ak nuñ ko gisee ak moom lu ko tax a jóg. Nit ñi xam nañ ko, waaye fokk nit ñi ñoom jàng, def seen jàngat, def seen analyse, xool lan moo tax moom mu daal di mu doxalee nii. But anyway, nit ñi tam amee nañ si freedom tuuti ci mbir yi. Ñoom itam dem lijjanti seen i soxla si jaaykat yi, si ñeneen ak ñeneen. Am na rek yeneen bunta yi des yoo xam ne ni nit ñaa ngi ko doon xaar, comme ñu nekk si ob bi rek seen luuma yeeg yooyu noonu. Itam askan wi ñu ngi waa foofu sax, ñu si bëri am na ñu gis, am na ñu si gisante, ñu ngi wane ne na si boole tam ñooñu pour ñooñu tam mun a gis seen bopp si lifin bi. Waaye anyway, tàccu beeg soo ko gisee ak mbooloo mi nu mu fa meloon, foog bu àndu doon ak lu mu génnee ni du doon mun a possible. Kon ñi nga xam ne seen xel mu ngi xalaat ndax du yoonam bi moo tax, ñooñu am nañ fuñ ko block. Ñi nga xam ne tam ñi ngay wax ne situation bi moo fa toll, ñoom tam am nañ fuñ ko block. Kon li si des daal mooy bàyyi ñeneen ñi ak seen jàngat ak yooyu noonu, waaw.
Ku ne ak noo ko gisee, parce que waa gis-gis yi moom foog muy uute rek ci lu mu mënta xew ci jamono ji, surtout nag moom ji réew mi si doxalinam. Su ko defee loolu tamit leneen la. Su ko loolu tamit, Mariam, yow noo ko gisee, président Barrow jamono ji génn na, dégg nga mool ñan lu mu ko indee. Ñu bari am na ñu ngi wax ne xëy na boo gisee ñu wàññi, moom dafa bëggoon a dem ak yu mel noonu, waaye tamit xëy na situation bi moo ko laaj. Weekend bi tamit waroon naa dem gisee ak yaay bi, am ñoo xam ne mère bi foofu la nekk. Mu dem nemmeeku tamit, you know, yaayam ak yu mel noonu. Xëy na tamit moo dem mu fiil na dem ci weekend bi defee ko foofu. Yow naka nga jàngatee si mbir mi?
Waaw Amadou, askan bi tam lu gaay war a xam mooy président bi, despite président la, waaye moom tam nit la. Dafa amaat beneen family. And coronavirus bu mu dooree, ñëpp la lifin, ñëpp la jàppa daal.
Ñëpp la tënk.
Waaw, soo ñim jàppa ñeneen ñi mooy askan bi, ñoo ñëpp ku nekk yaa ngi toog ak sa family, yaa ngi gis sa yaay, yaa ngi dem ak a ñëw, sa mbokk yi ñëpp a ngi toog. Waaye moom mi ngi woon State House. So su waree def comme suñu easy this restriction, mu war a jël at least a time out, mu ne xaaral ma dem suma dëkka, ma dem rest tuuti, at least benn Friday, Saturday, Sunday. Foog ma ne askan bi war nañ koo mun a jëlee leneen, because su dul dara sax moom tamit nit la, te dafa am family, am na leneen ak leneen. So man damaa wax ne it's a good move, because dafa dem, soo demee xam nga weekend soo ko amee da ngaa refresh sa mind, then nga mun a start work fresh on Monday. Then mun na am sax ni nga demee toog sa family bi, gars yi mun nañ laa yokkal yeneen xalaat yu nga xam ne di nga xam sax naka ngay gën a demee ak fooy teg sa tànk.
Ok, loolu la, parce que tamit yëf yi moom Ni nga ko waxee rek ne xëy na tamit comme yow ni nga koy waxee nii ak tamit ñeneen ñi ni nga koy gisee léegi ko léegi moom foog rek mu ute. Waaye moom mu dem ci fu mu jógee ci weekend bi ak yooyu, xanaa kay ni mbir mi nu moo demee xëy na COVID
Doomi Adama moo neexut a satisfy.
Non, waaw, waaye Est-ce que dem bi tamit
mun a satisfy am loo munti def. il faut mu am ku nga xam ne mu ngi wax ne defal loo ko dara.
Soo gisee askan bi def jàngat bi rek mooy ne rek, you know, ñu bari bëggoon dem seen famille mënuñoo dem. Because am na mbas mu fi ñëw. So mbas mi nag jeexagut fi ba léegi, yaa ngi tënkoon nit ñi. Suñ gisee nga tinki nit ñi, yow nga dem, dañoo wax ne yow yaa bëggoon a dem moo tax
Waaye ñag biir Gambia fii kenn du mun a wax ne suma famille mu ngi Upper River wala lifin, man maa ngi Kombo, man mun ma koo seeti.
Xam nga
Biir Gambia moom movement mu ngi fi am. Xëy na ñi nekk si biti ñoo munta ñëw parce que rule si àdduna bi la, nekkut ne ñun de. Te feebar bi dafa nekk lu nga xam ne toog la laajte. Ñun Gambia gis nañ ne recent cases yëpp importation la, nekkul lu nga xam ne fii lañ ko amee. Dañ nekk di import these cases. Soo ñu nga xam ne dañ nekk si biti, ñooñu dañ war a muñalante ak nit ñi rek ba this coronavirus mu ease. Waaw, waaye within the Gambia movement mu ngi fi over am. Ñu ngee demalante, ñu ngee ñëwalante. Te gis naa ne comme ñu nga xam ne ñu ngi Kombo gaay, ñu ngee dem Basse, nit ñaa ngee dem julli ji, julli bu passé nit ñi sax, nit ñi dem nañ julli ji. Fii kenn mënut a wax ne man biir Gambia dañ ma restrict ne bu ma dem si dëkk bi wala bu ma dem dëkk bi leneen. So the thing is, ñi nekk outside, ñu nga xam ne nag affaire bi métti naa ñoom, nagaay muñ rek. Fu mu nekk muñ a fi des, fii yëpp a jeex, muñ rek a des. So nañ muñalante rek. Am président Barrow nag, dëgg la, nit ñi xam nga dañ dee wax ne président bi, président bi, waaye président bi tamit nit ñi dañ xam ne nit la. Su nekkee président ak président, lu mu munti doon, Gambian president, head of the country, head of naka la, xam nga naka state yëpp, he is the president. So nañ allow the guy rek at least benn weekend, naka la, the coronavirus has been eased. So Gambia ñun suñ cases yi, it is imported cases. So nañ muñalante ak président bi rek.
So Corona bi dafa jeex?
Gambia daal imported cases laa fi.
Non, dama laa laajte rek ndax corona dafa jeex.
Boo ma la dafa jeex de. Gambia imported cases la
président Barrow, loolu social distance mu ngi fa.
Dama la ne Gambia imported cases la.
Non, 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 booy gis nañ ko si vidéo yi.
Si vidéo yi.
Loolu la nekk di wax. Doo fi mun a nekk très social distance, nga toog bi bugg a dem seeti sa dëkk, génne yu bari, demaat nit ñi di la tàccu, dajaloo bi nekk fa, my friend.
Moom wax na nit ñi buñ dem, nit ñi ñoo génn. Dégguloo si report bi ne dañ wax nit ñi ne buñ génn.
Loolu mënut a nekk. Président fu muy génne sa dëkk, loolu bàyyi fos mayram nit ñi seeti la.
Waaw, waaye nit ñi ñoo def loolu seen boobu. Président bu moo génn joxe na statement bi ne bu kenn génn, Amadou.
But li ñu laa wax mooy ne doo mun a tere social distance dem woote ko, loolu mënul nekk.
Woote wut ko parce que wax na nit ñi nañ toog seen kër, te dafa bëgg a private visiting, loolu la bëgg. When you issue a statement, if people don't follow that statement. Déedéet, yow kay yaa fi bëgg a indi débat. Ah, ñag yow da nga am nga xam ne doo ko dee gis te doo ko dee nangu. Moom joxe na statement ne bu kenn génn because of this coronavirus. Nit ñi ñoo génn seen génn nag. Bul, don't blame it on the president. You cannot just pinpoint people on something that they haven't done. Nit ñi ñoo génn, it is their own wish ñu génn because the president is coming, but he issued a statement that no one should come out.
Loolu mënul nekk, Mayram.
Ah, déedéet di. Déedéet.
Loolu mënul nekk.
Waaw, léegi yéen tamit waroon ngeen ci gis-gis ci yëf yi, comme xam naa ne tamit ñuy seetaan noonu la ñoo waree gis-gis, ndax yëf yi loolu moo tax waxtaan ñu ko waxtaanee, because bu mu xewee ku ne am na noo ko gisee, te that's very understandable ci li nga xamante ne mooy ci situation bi nu moo demee. Léegi fu mu nekk nii, xam nga lu indi wax bi yëpp mooy COVID-19 bi nu mu demee ni right now jeexagut ak yu mel noonu, moo tax it na bu mu génnee rek right now foog am rek nit ñi nuñ ko gisee. Waaye foog naa ne tamit loolu leneen la. Incha Allah mu ngi noonu, moom président Barrow ci weekend bi la jógee foofu noonu ci dëkkam foofu ci Mankamang Kunda, comme ni ngeen ko déggee rek léegi léegi moo suma gars yi di ko waxee. Waaye xam naa yéen tamit am ngeen ci gis-gis, te xam naa ne da ngeen ci mën a comment bu baax a baax. Te waxtaan bi day wéy di continuer gannaaw bi nga xamante ne moom président Barrow demoon na foofu ci dëkkam, ñi ñëpp si ci def fa weekend bi, ñëpp si tey ci Monday bi, incha Allah lan lañ ci war a mun a xaar. Loolu tamit nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Leneen luñ ci toftal léegi léegi, incha Allah nañ ci ñëw wax ci TRRC bi. Xam ngeen ne tey ñoom tamit dañu war a dellu si ci seen liggéey bi, ndax you know jëloon nañ break gannaaw bi nga xamante ne nguur gi defoon nañ déclaré state of emergency. Loolu bokk ci ak li nga xamante ne mooy seen annual Ramadan break bi, daanaka mu xala jege wante lool, ñu defaale ko benn yoon. Gannaaw loolu nag, bu ñu wàññee li nga xamante ne mooy restriction si yenn jéego wala daal sarta yi nga xamante ne jëloon nañ ko, ñoom tamit ñu war a tey toogaat continuer liggéey bi nga xamante ne ci lañ ne woon ba léegi, di def ay gestu Ci yenn li nga xamante ne xewoon na fii ci nguur bu passé. Ñëpp xam nañ ne liggéey bi sori woon nañ ci, tey jamono ji am na fuñ toll. Tey liggéey boobu dafa war a dellu ci. Kon ni ma ko waxee ci léegi, tey ñu war a dem foofu noonu, war a seet lan lañ ci war a mun a séntu ak team bi, lan lañ war a am, lan lañ amal li nga xamante ne mooy waa Gambia. Am na li nga xamante ne war nañ koo continuer indil ñu ko ci hearing si, incha Allah. Léegi léegi ñu dem fa leen tamit, nañ ci wax leneen ci kanam, incha Allah, indil leen news bi ak yooyu. TRRC bi, xam naa Gambien si nañ ko nama de.
Waaw, nama den ko nag.
Waaw.
Definitely. Waaye xam naa ne comme tey namel bi na jeex, comme noo ko waxee, si kanam tuuti dinañ dem foofu noonu. Te dina war a commencé waat tey, ñuy dem di xaar yeneen ay seede yi nga xam ne dinañ fa teew, wax naka la doon demee. So loolu yëpp nag mbiri démb la woon. So this is why da nga si war a jàngee tey. TRRC bi is very important.
Waaw.
Dina jàngal ñu démba, jàngal ñu tey ak ñu ëllëg, tax nga xam fi ngay teg sa tànk, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo nekk si boppi réew yi. Xam ne doxalin boo fi gis da ngay dafay jeex fii nguur, comme ni ko gars yi di waxee rek. Gars yi nag dégg naa dañ doon wax rek Yàlla mooy fal ku ko neex, waaye mooy folli itam. Den ku fi falu tam gos ñun moom Yàlla daf ñu defal benn affaire bu nga xam ne it's very, te noonu lay demee, nit ñee ko xamul rek wala ñenn.
Waaw.
Waaye gis nga ko right now, xam nga yoomal xiyaam ñoom ñun Gambie ñu am nañ ko fi bu leera nañ si last régime bi fi jógee.
Waaw.
Because ñi ngay teg nit ñi, ñi ngi toog di wax, te ëllëg noonu la moo demee. Soo nag ñii itam nekkaat fi, ñu bàyyi xel ne nguur dafaa jee, te bu àndut ak sarte yu mu war a ànd ak bu àndut ak yoon rek, nii la mu faa demee rek. Donc so moo tax it's very important, dina tax ñi fi nekk jamono xam fu ñuy teg seen tànk, xam ne ñoom itam lii dañ fay jógee, keneen ñëw. Te comme ni ñu ko waxee si Gambie, am nañ constitution bu nga xam ne mu ngi war a ñëw, kenn dootul fi am lu fi président Jammeh amoon. So loolu mënu fee nekk 22 years, lu fi gën a yàgg 10 laa nekk, mun nga am nga dem ñëwaat. Kon jar na bàyyi xel bu baax, gis ne, you know, sa doxalin bi rafet, you know, nga teg yëpp si yoon, jox askan bi seen cër. Su ko defee ëllëg boo fi génnee da nga war a dem toog sa kër fu nga war a nekk. Ba dafa doy pour président Afrique war a génn rek dem toog si beneen dëkk, ñuy xaar ay documents yi. Da nga war a génn dem toog sa kër, di dem si ngénte yi, di dem si céet yi. Loolu nag doxalin bu rafet moo ko indi. Te nag mu ngi leer nañ, mu ngi tegee nii, tali bi leer nañ leen tegal njiit yi fi nekk yëpp right now. Den bëgg Adama Barrow tomorrow bu jeexee, ñi ko nam ma dem seeti ko Mankamukunda, moom tam muy dem si grand place yi mu doon dem. Soo lu leen koo ñaanal. Waaye loolu yëpp nag doxalin bu leer moo ko mun a jural président ak tegee si yoon bu leer. So xam naa ne gis neen lu xew, te xam naa ne noonu leen koo doxalee, because su dul loolu du rafet. Waaye xam naa ne ñi ngi ñaan loolu daal, président bu jeexal nga toog fi, ñi jëfandikoo sa expérience ak président bu fi nekk. Waaye président bu jeexal ñi gis le feneen, doo mun a ñëw si réew mi.
Waaw.
So loolu moom Bëggatuñ ko, yee.
bëggatuñ ko. Soo dañ bëgg daal léegi président bu lifi rek nga toog fii.
Nga toog fii.
Def sa def.
Def sa def, di lay seeti, di dem ngénte, di dem si xew-xew yi nu mu demee woon, waaw.
Waaw. Ok, xam naa ne bu yombee rek ñu dem ci TRRC foofu, incha Allah, ñu wax ak suñ team bi kon ni ñu ko waxee woon léegi léegi, incha Allah, ñu dem foofu noonu, jokkoo ak gars yi, seet lan lañ ci war a mun a séntu tey, ndax yëf yi yomb na pour sit-in si ñu dooraat tey foofu ci Dons Hotel, Sénégambia. Ñëpp xam nañ ne gars yi foofu lañ ne. Bu paree rek ñu dem, ñu jokkoo ak suñ gars yi ci biti. Kon ni nga ko waxee rek, TRRC tey lay dellu si, incha Allah, foofu ci seen béréb fu ñu nekk, si seen maakaan foofu, ñu continuer li nga xamante ne mooy liggéey bi. Waaye ñoom tamit nee nañ dañooy dal di sàmm sarta yi nga xamante ne mooy
social distance.
Exactly, social distancing ak yu mel noonu. Loolu yëpp nañ ko jéem a sàmm ci jamono bi nga xamante ne mooy hearing si la ñu am. Te tamit leneen luñ ci indi lu bees mooy comme xam nga nit ñi dañ doon bëri ñëw bëri ak yooyu yëpp, nañ ko wàññi daal, limite li nga xamante ne mooy jaxasoo bi ak yooyu. Loolu tamit wax nañ ko nit ñi. So ndax loolu am na ak yeneen, léegi léegi ñu déggee ko suñ team bi, ñu ngi foofu noonu ci ground bi, ñu waxtaan ak ñoom ci loolu, incha Allah.
Mooy yembaagut ba léegi, waaw.
Waaw, ci loolu la ñu ne, waaye xam naa léegi tey, incha Allah, am na fuñ nekkoon te waxoon nañ fu ñu yemoon, foofu la ñoo commencé waat rek continuer ci li nga xamante ne mooy ci seen hearing si tey, incha Allah. Ci léegi léegi nii rek ñu jokkoo ak gaay, seet daal tey lan lañ ci war a mën a séntu. Ñu fàttali leen TRRC bi daanaka def nañ fi at ak lu teg, di dal di gestu Ci li nga xamante ne mooy ci xew-xew yu fi xewoon ci nguuri former président bi Yaya Jammeh, bu mu jëlee réew mi, yu bëri dégg nañ ko, yu tamit ñu bëri tamit luñ doon laam-laamee ci dëkk bi, ñeneen ñëw nañ ci kanami commission bi leeral, ñeneen ñi wax, ñeneen ñi, you know, indi li nga xamante ne mooy leeral ci yu bari, kon nit ñi niñ ko daan gisee ci li nga xamante ne mooy ci foofu ci commission bi. Loolu tamit bu dooraatee tey, kon ni ngeen ko doon seetaanee ci Africa TV, noonu ngeen tamit incha Allah àndaat ak ñun ci taxawaay bi, ci lépp lu nga xamante ne xew na foofu, ñu indi leen ko comme ni mu ko doon amee fii ci kër gi, incha Allah. Dara du leen réer ci li nga xamante ne mooy ci hearing si, incha Allah. Loolu moom, su ko defee ñu mun a dem foofu léegi, foofu ci TRRC. All right, now we will move on to, of course, get to our team now and talk about the matters of the TRRC, because following consultation with the Attorney General and Minister of Justice, the Truth, Reconciliation and Reparation Commission is resuming public hearings today, the 8th of June. In a media release in May, the commission said the decision to resume hearing was taken at a meeting of commissioners, secretariat staff and the legal unit, so that it will pick up from where it stopped. But witnesses are expected to testify on road attacks by Jammeh's motorcade and the conditions at Gambia's prisons to begin with. Now, meanwhile, arrangements have been made to conduct the hearings in conformity with the COVID-19 safety precautions, social distancing, and others. Now, our reporter, our man on the ground, Ibrahima Bah, is at the Dunes Hotel, where hearings are expected to begin in a moment. And now, Ibrahima, thank you very much for joining us this morning. Now, what is on the commission's agenda today as the hearing is about to resume today? Well, it looks like we're not hearing from him. Yeah, we're having some issues, but we hopefully will get him back. Waaw, presse mu ngi noonu, mu ngi foofu ci hôtel bi. Gis nga hôtel baa ngi noonu. Ñu ngi jéem a jokkoo ak moom, waaye jokkoo bi xal naa des tuuti, déggante wuñ. Moom ñun déggaguñ ko, gaa yi ngi cee liggéey. Tey, comme niñ ko déggee ci biir story bi, dañuy continuer ñoom fu ñu yemoon, te loolu bokkoon nañ ci motorcade président bi, mooy su doon génn di dem, jaan ñu bari wax nañ ne léegoo léegi am na ñu cee loru, am na ñu cee am ay issues. Loolu nañ ko gekkoon ne di gestu ndaan lu am na wala amul, bu amee naka la demee ak ñan ñoo ci loru, ñooñu tamit ñu ñëw ñu wax mbiri naka la demee ak comme niñ ko daan gisee. Condition tamit ci kaso yi, prison si nekkoon lu bari tamit jàppoon ne dafa doyoon waar, ndax loolu tamit lu am na ñu ko dunda ak mbir yi ñu fa nekkoon jamono jooju, ñu nekkoon ci responsibility bi, ñooñu tamit war nañoo ñëw wax ñoom tamit lan moo tax doxalin bi, bu fekkee lu ñoo wax loolu am la, lan moo tax njëf yi demee noonu. Loolu tamit, tey lan lañ ci, loo ci mun a expect ñi nga xamante ne mooy ci hearing si?
Waaw, lu am solo la. Comme ni nga ko waxee rek, ñoom da ngaa ñëw pour wax dëgg. Ñu fay teew nañ fexe rek lu ñoo wax mu nekk dëgg. But réew mi fii dafa am lu nga xam ne lu fi doon xew, nit ñi dañ ci tegoon seen bët. Am na si lu nga xam ne tam nit ñaa ngi ko wax, nekkul lu nga xam ne lu am la. But li am nag daanaka nit ñi xam nañ ko. Soo fa demee waxoo fa lu am, loolu dafa des sa diggante ak Yàlla. Waaye nit ñi seen boppa dañ dee xam li nga xam ne moo am. Te ñi la fa oo, luñ bëgg tam mooy yow nga wax dëgga, dëgga bu nga xam ne ni dafa leer nañ. Well, comme noo ko waxee rek, koso yi am na nu mu demee woon. Loolu ñi nga xam ne ñoo amee wàllu àq ak yelleefi doomu aadama gëstu woon neen ko, ba am na nuñ ko doon gisee, leeroon, xam askan bi xamoon neen ko. Then yoon bi tam nu mu daan demee, loolu am na incident yi nga xam ne ñu bëri witness woon nañ ko. Waaye loolu yëpp, you know, ñu ko fekkee ak ñu ko dund ñoo ko mën a wax, ñoom na ñu wax dëgg rek, waaw.
Ok, very good. Mu ngi noonu, dañu war a dellu si foofu ci TRRC bi. Dafa mel ni press is back on the line. Well, again, thank you, Perez, for coming through. I was just asking, of course, what is on the commission agenda today as hearing is about to resume?
The agenda here at the Dunes Hotel is to resume hearing, public hearing, because when the COVID-19 was recorded in the Gambia, the first case sometime in the mid of March, the TRRC was the first public institution to announce the suspension of public hearing.
And that was in line, according to the commission, with the directives from the president, who had said that, you know, the public gathering was no longer, you know, to go on, and emergency restrictions began coming up to, you know, curb the spread of the virus. So the commission went on the 18th to say that, you know, no public hearing will be holding here until the first week of June. Although this is the second week of June, but the commission has now come over to begin the process with some, you know, precautionary measures in respect to the COVID-19. So the ground is set and assumably everything is in order now for public hearing to continue in a slightly different manner. This time it is expected to be more of the online version, and that the commissioners and secretariat members are coming over now.
Very good. Now, what arrangement is being in place to show continuity of the hearings?
As of the 5th of June, around that time, so the Commission Communication Unit, you know, issued a dispatch to the media to explain some of the procedures and the arrangement on the ground, such that the 11 commissioners are catered for in the public hearing building. And then also the witness will have his usual table and place for testimony. Then you will also notice in the hall that the counsels, they are three in number, but for what is catered for, two will be in at a time. So, you know, the media is being relocated to the exhibition center. About 12 seats are provided for media coverages. So what I noticed this morning is the installation of more, you know, TV screens to facilitate the followership to be able to follow the proceedings. So one is facing the direction of the lead counsel and the executive secretary of the commission, though the others are facing towards the commissioners. You could see the lines are spread enough with respect to social distancing, and the families of whoever is to testify are also catered for with another TV screen. So all within the same hall, but the public gallery where, you know, the public could come to, you know, observe live proceeding in the hall is now no more the case. So these are some of the situation on the ground and right at the entrance of the Dune Hotel. So you know there the security is there to ensure hand washing and sanitization of, you know, hands for those entering. I think it is noticeable that the situation of COVID-19 is still imminent at the commission here.
All right. Now, like you mentioned earlier, Ibrahim, now that the commission was among the first public institutions to observe the emergency orders. Now, the state of public emergency is still, you know, active. What is the difference?
The commission justified its resumption to public hearing with the meeting it had with the Attorney General of the country and who is also the Minister of Justice. So the commission said they have done a consultation with commissioners, with the secretariat and those stakeholders, which mainly are government, to, I mean, provide for the continuity of hearing. So this was against the earlier press release that the commission, you know, I mean, issued to say that, you know, it would resume on the first week of June, provided that the situation is better. But as we speak, like you rightly mentioned, the situation of state of public emergency is still activated. So the latest, which was amended or adjusted by the president of the country, is expected to end later this week, but it's about few days to go. So to see the commission resuming now means that the commission is now more time-minded than the fear of COVID-19. So it only justified the situation of resuming with the Preventive measures and the precautions that are in place to avoid the contamination of the virus. So this is the situation on the ground. But we know also in April when the commission delivered to the president its interim report after about one year. So they mentioned it clearly that, you know, in November 2020, actually the first week, then the all process of public hearing are expected to end. But because of 1 week or 2 weeks delay to resume from the break due to COVID-19, so this time it's been moved to end of November. So meaning that it's about time that the commission is also thinking of as far as its mandate is concerned.
All right. Now, as we look forward to today's hearings, now, who are the witnesses to appear? Do we know?
It is not traditional for the TRRC to disclose the witnesses coming prior to the hearing moment, but what it would say is usually to give a hint around the subject or to say it will be an interesting or a busy day prior to the very day. So as of the press release which the media was given by the commission, it said that the commission intends to continue exactly where it stopped. And where it stopped involved the crimes around the motorcade or former President Yahya Jammeh's, you know, convoy, the crimes around it, the shooting around the convoy, people crisscrossing side by side with the presidential motorcade, how they were treated, you know, with the military men. Those are the issues that will take center stage, are expected to continue. Victims will continue to be allowed to, you know, say their, you know, ordeals with the motorcade with former President Jammeh. The other aspect that we know of will be happening during this session is also the condition of prisons in the Gambia. You know, Mile 2 being the central prison in the country was considered by a five-star hotel by former president. That was an ironical label given to the prison for whoever is taken there, you know, instead of getting what one is expected to get from hotels, will definitely suffer. The allegations are so much that the prison was like a death sentence.
All right.
So Gambian prisons are largely criticized for being overcrowded, for a lot of maltreatment going on there, you know, according to a lot of testimonies already before the commission here. So these are issues that will continue, and it is likely to take so long because the number of people who have tested those grounds, the prison cells, are so much. And the commission, you know, continues to welcome more people, according to the advertorial even running on EyeAfrica. You know, people are free to come live to do the testimony behind me, the hall here, or even do it online. So the commission opens up the gates for whoever is a victim or is a witness to say something, and only time will tell how long this session will continue.
All right. Many thanks, Ibrahim. We got to leave it at that. Of course, well, thank you very much for your time. And the good news is that we can just inform our viewers that, of course, TRRC is resuming today. Thank you very much for the update.
Yeah, thank you. And also maybe to add that the EyeAfrica is going to cover the live proceedings from now on and to the end of the session.
Absolutely. We will do that as we have been doing for the past hearings. Thank you very much once again.
You're welcome.
Thank you. There you go, our man on the ground at the Dunes Hotel, Ibrahima Prespa, where the TRRC is expected to resume hearings today after what has been a long, unusual break, by the way. But then finally, they are to be back today. Seemingly continuing the hearing where they stopped as to the release they have published earlier on. Yeah, Mariam, yow lan nga expecté TRRC? Ma ñaan wax ñi ñuy mun ñam moom indi na, you know, expectation bi tey, dégg nga lu presse wax.
Waaw, Amadou, TRRC moom, every time nit ñi, they are looking forward to see what they have for the people. Man TRRC moom, Let's leave it at that daal.
Aha, waaw, kon waaw, TRRC mu ngi noonu, nañ xaar tey ñu seet kan mooy ñëw ak lan lañ ci war a mën a dégg ci ñoom ñi nga xamante ñoom ñoo fa war a teew ci pour testify foofu ci commission bi. Xam ngeen ne ku ko jiite di docteur Ceesay, you know, ak commissioner yëpp ak ñi nga xamante ñoom ñoo cee liggéey. Waaye toppaleen yëf yi, incha Allah, lu ci munta xew yëpp wala li ci munta ruusee ci Africa TV, xam ngeen ne yàgg nañ ko indi te loolu dina continuer tey tamit ci suñ taxawaay bi ci loolu. We'll finally move on to our last story today and of course talk on the death of George Floyd, because thousands of people took to the street of central London on Saturday to decry racism and police brutality in solidarity with George Floyd protest in the United States. As you can see in the footages showing protests gathering in the city center and later marching with banners, Black Lives Matters and White Silencing Kills to the U.S. Embassy. Well, according to the protesters, it is 2020 and we still have to protest for someone's right because of the color of their skin. Let's hear more from the protesters.
It makes me feel good. It makes me feel good. It's a bit sad that it's all young people, because this shouldn't have to fall on the youth of today. But it makes me feel proud to be a Londoner.
I'm here to fight racism. I'm here for my black friends, my black colleagues, my black family members. I'm here because I understand that I'm privileged. I'm in a privileged position and I want to fight for them.
Other people's lives are not valued the same. With black lives, it's been some black lives historically, but it's only up until now, especially with Brexit and what's happening in America, that racial issues are arising. Racial issues are important. Everyone here, they're all positive, loving people. But if it stops here, nothing is ever going to be done. So we need to continue spreading the word, being active on social media, making sure that this George Floyd, his death was not in vain. His death is to continue spreading the message and then keeping up the momentum.
It's 2020 and we still have to protest for someone's rights because of the colour of their skin, and it needs to change. And if this is what it takes, we have to do it every day. We have to fight for people that are being killed for the colour of
Protests sparked by George Floyd's death at the hands of police in Minneapolis have been taking place since May 26 in the US and around the world. Well, George Floyd, a 46-year-old black man, was killed during an arrest in Minneapolis on May 25th after Officer Derek Chauvin knelt on his neck for nearly 9 minutes despite Floyd saying he couldn't breathe. Waaw, mu ngi noonu. Tey lii la ñoo jeexale. Yàgg dañ cee wax nag taay yëpp, waaye gis ngeen bii moom UK la. Ñoom tamit ñu génn wane seen ñaxtu, wane seen naxar ci li nga xamante ne mooy jot na xewoon na ci li nga xamante ne mooy ci African American boobu George Floyd, ñu ngi ko reyee, mu nekk lu leen métti. Waaye gis nga foofu tamit ci UK ñu génn ñaxtu ba sax am na benn statue bi nga xamante ne kenn ki nga xamante ne tubaab la ku yàggoon na xeex ci affaire wala sax taxawaayam ci wàllum slavery, dañ ko ràññee woon ba ñu, you know, defoon ko statue, ñu daaneel loolu, sànni ko ci géej bi. Naka nga gisee loolu rek quickly pour ñu jeexal, ñu indi lu gi fes ci newspaper si?
Lu am solo, waaye gis nga lii moom àdduna bi yëpp ko ñaawlu. Te every day suñ fuñ tolloon si ñaawlu ko, bu beneen bis ñëwee dafa gën a yokk si ñaawlu bi. Dafa nekk loo xam ne kenn rafetlu ko, ñëpp a ko ñaawlu àdduna si yëpp, waaye dina am tam lu mu defar, parce que ñaawteef yi ñu daan def nit yi ñuul yi, xaw ma si ban réew wala si Amérique, waaye si yeneen réew sax dinañ ko gën a bàyyi xel te xam ne ñun ñëpp mbindeef fi Yàlla leen. Ñu bari dañ ko xamee woon, waaye ku fi ñëw rek kenn indiw fi sa bopp, Yàlla moo la fi indi, moo créé nit ku ñuul, moo créé nit ku weex. Kon dama ne sax loolu réer la, nit ku réer rek mooy am différence si di jéem a indi kii nit ku ñuul la indi wala di leen xaajale. Gom-gom yi du benn, bon nag ku si nekk dafa am àq ak yelleefam, ku nekk ñu bàyyee ko.
Waaw, quickly rek Mariam, time bi daanaka jeex na. Yow la nga ci mën a indi? 2020 lañ nekk, ñu gis ne ba léegi ñu ngi xeex pour nit ñi ñu yemale ak, you know, di ñaxtu lu ñu rëy nit because of ñu jàpp ne koolaam bi moo tax yu mel noonu. Lan mooy sa jàngat, just quickly?
Waaw Amadou, ñun dañ nekk si new era and lii it is expected of England.
Though seen protest bi xaw naa jël time, waaye it is expected from them because comme ñoom ñoo colonize sa America. So lii daal man de George Floyd deeyam bi ñëpp a ko ñaawlu. So tubaab bi seen boppa sax dañ ko ñaawlu because lu nekk di happen ni lu nga xam ne nit ñi era bi dafa jeex bu yàgga, killing somebody because of their color. So well done daal.
Waaw, mu ngi noonu. Lu ñoo def rek mooy jël short pause, ñu ñëwaat léegi léegi indi leen lu fes ci newspaper si, newspaper review bi léegi léegi gannaaw bu ñu jëlee short break ñu ñëwaat.
Sa tur ak sa sant, néew ak sa si Truth, Reconciliation and Reparations Commission ngir fàttali leen moom lañ dëgg ak taxaw dëgg si wàllum jafe-jafe not ak toroxtaane yi tegoon nit ñi bàyyeekoo July 1994 ba January 27 4 ba January. Si wàllum liggéey ngir sàkku dëgg nag, fokk ñu am képp ku nga xamante ne nii bokkoon na si nit ñu nga xamante ne leen notoon, toroxal leen, teg leen ay ñaawteef, ñu leen di ñaan ngeen ñëw joxe seen statement yi. Waaye ñu leen di wax tamit ne képp ku nga xamante ne nii bugga ngaa ñëw joxe sa kàddu waaye bugguloo feeñ ci sa kàddu si caméra wala si nit ñu bari, loolu yépp ne la ko mën a rafetalal, ñu defal la ko si secret. Kon ñu leen di ñaan yéen ñëpp, képp ku nga xamante ni jànkuwante nga toroxtande wala ñaawteef bu bàyyeekoo boppu jamono, ñu lay ñaan nga ñëw joxe sa statement bi. Képp ku nga xamante ne ni bugga ngaa ñëw joxe sa statement, callal Victim Support Unit si 770 4988, 770 4 770 770 4988, wala nga call statement takers yi si 741 5937, 741 5937, 741 5937. Jërë ngeen jëf.
Welcome back. Mu ngi noonu, gannaaw pause boobu rek boobu noonu, comme ni ngeen ko déggee léegi léegi, TRRC tey la ñu war a dellu ci. Incha Allah lépp lu ci xew rek ngeen mun koo seetaan fii ci Africa TV, comme ni ngeen ko xamee. Léegi léegi, Mariam, nga indi ñu fees ci newspaper si ñu, you know, gaawtu rek, time bi daanaka jeex na.
Waaw, Amadou, tey newspaper si am nañ ñeneen yëpp. Am nañ Voice, am Point, am Foroyaa, am Standard. Waaw, su ko defee ñu door ak Voice newspaper.
Waaw, ñu seet.
Ñu jukkil askan bi seen headlines yi. Minister Njie says pandemic has negative socio-economic impact on population. Authorities react to Court of Appeals ruling on MK Karafi and Sons Limited versus AG. We can't wait for court's verdict for lawmakers to return the lands. Government suspends sales of properties recommended by Janneh Commission. Gambia order OIC members to discuss Israel's annexation of Palestine's land. China supports Gambia's agriculture sector with machinery, equipment and fertilizers. Amadou, loolu moo nekkoon gars yi seen headlines yi.
Waaw, quickly rek ñu
Waaw, su ko defee ñu jël benn rek, ñu jukkil ko askan bi. The residents of New Yundum, through their village development committee, has declared that they cannot wait for court's verdict for the alleged lawmakers to return lands given to them. Waaw, Amadou, lii moo nekkoon seen lii Old Yundum.
Waaw.
New Yundum, seen land bi nga xam ne ñoom loolu leen joxoon lawmakers yi, maanaam Ndawi pencum ndawi réew mi dañ leen joxoon ay kër foofu noonu.
Waaw.
So ñoom last week dafa am benn lawmaker bu issue statement de ñoom dinañ pare pour delloo land si su fekkee ne dem nañ si court, court wax na leen daal pour ñu joxe ko. So seen village development committee chairman bi mu ne daal léegi ñoom duñ xaarati sax loolu noonu, ñoom si seen boppa ñoom ñooy dem court, pare nañ pour dem any court. Te mu ngi ngay wax ne lawmakers yi tamit bu ñu nga xam ne ñu ngi start di develop foofu, buñ fa develop dara, because suñ demee court dinañ leen win, te suñ leen winee lépp luñ fa def dinañ ko ñàkka. Waaw.
Waaw, mu ngi noonu, ñoom seen loolu la ñoo séentu. Su ko defee lu ci xew xanaa ñu seet rek naka la moo ci xew, ndax affaire suuf moom taay moom mooy loolu. Waaw, moom ñam moo am na ci beneen gis-gis moom.
Ñang moom, ñang kenn mënu ko
comprendre. Mooy la rek, xam nga kuy dem di combat.
Waaw.
Yow victory rek ngay yóbbaale, moom nga bëgg a indiwaale. Den gis-gis boobu lañ si am. Waaye loolu xam na lu moo def, but that place nag dañ ko waroon a bàyyil askan bi. Because luñ war a lu réew mi soxla dafa bari. L'hôpital beneen bu mel ni bu Banjul war naa am, war na am beneen stade. Fan leen koo sampa? Amuñ that space, foofu leen ko mun a yaakaaree.
Waaw, doy na waar.
Lu mu war a jëriñ askan bi dafa bëri, but not benn ay individual individual. Waru faa nekk.
Waaw.
Waaye loolu foog loolu dafa jege airport bi torop pour ngay bàyyi land bi noonu.
Waaw, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Mu nekk
ñu dem nañ ci ñëwaat.
Dañ fay samp loo xam ne ni daal askan bi ñoo koo jëriñoo ko ñëpp. Nga gis si sa bopp, ma gis si sama bopp.
Waaw.
Kon nañ si gisante bopp, ñu ànd ak Point, ñu jukkil askan bi seen headlines yi. Government suspends sales of Jammeh's assets amid appeal court ruling. Bissau Guinean committed suicide because of frustration. Dr. Tangara to join OIC committee to discuss Israel's annexation of Palestinian land. TRRC hearing to focus on Jammeh motorcade attacks. Gambia receive agri machineries, equipment and fertilizers from China.
Macha waaw, Point ñoom loolu lañ xëyee tey, ñu jël ci benn.
Ñu jël ci benn. The government of Gambia, through the Ministry of Agric, on Friday, 5th June 2020, received agricultural machineries, equipment and fertilizers from the government of the People's Republic of China onward delivery to the farming community. Waaw, lii Chinese yi la, the People's Republic of China. Ñoom ñoo donate Gambia bi ay machine, fertilizers yu ak bagage yu nga xam ne pour farming la daal. So Minister of Agriculture moo nekk Miss Ami Waaw, Faboure, moom moo ko receive last Friday.
Faboure.
Te mu ne gis nañ ne daal comme lii dina gën a dem si jigéen ñi nga xam ne ñoo dee garden.
Waaw, lu am solo la. Tay moom saa su ne dañ ko dee wax, ku ñu wax affaire agriculture moom mooy mbay mi si secteur bu mun na ñëw rek dañ ko soxla nañ ko. Te ren moom Gambia surtout nguur gi war nañ cee gën a mun a am taxawaay bu am solo, mun a jàppale baykat yi ci li nga xamante ne mooy comme ni ñu ko waxee ci jiw ak everything. Ci foog naa ne lii tamit China buñ ko indee ci dooleel Gambia ci côté boobu, su dee garden la, su dee everything, foog naa ne war nañ ko mun a rafetlu, waaye tamit am yaakaar impact bi dina yaatu ci ñëpp, parce que loolu tamit loolu la ñoo séntu ren. Ku ne war ngaa am beneen taxawaay ci mbay, parce que lu ñoo dund nii kenn xamul fan la ñoo jëm, te réew bu nekk war naa seetaat yëf yi, nga mun a fexe li ngay dundee nga mun ci at least provide something, fekkee sax du enough, waaye doo mun a yaakaar lépp ci biti.
Waaw, lu am solo, lu am solo. Time bi moo jeex rek, waaye foofu suñ bunta la. Buñ dee bëgg di yaatal, waaye di wax ne rek ñoom ndimbal yi ñu fi nekk di dégg boobaak léegi, bii moo ñu si gënal ñun si bu nga xam ne ñëw na, nekk na bu nga xam ne tam bu am solo la. Waaw, am na solo.
Waaw, su ko defee ñu ànd ak Standard newspaper, ñu jukkil askan bi seen headlines yi. First Lady should not declare her assets. Man stabs parents. Human Rights Commission tells government to repeal Public Order Act. Government suspends sales of Janneh Commission properties. Imam Baba Lee urged to resign from NHRC.
Ok.
Waaw, loolu moo nekkoon gaay seen headlines yi. Su ko defee ñu dugga si biir, ñu jël benn story, ñu jukkil ko askan bi. Gambia's prominent, among them the former Minister of Presidential Affairs, have called on Imam Baba Lee to immediately resign from National Human Rights Commission. The NHRC caused controversy in its 2019 annual report after recommending to the government to protect the rights of gay, a suggestion that many Gambians expressed the belief starkly contradicts Imam Baba Lee's religious belief.
Waaw.
Waaw. Waaw, lii affaire yi Imam Baba Lee la.
Waaw.
Ñu ne Momodou Sabally moom moo wax oote Imam Baba Lee ne ko na resign.
Waaw.
Parce que affaire yi gay, lesbienne yooyu noonu yu gars yi ekkati fii fan yi, coow bi bari na torop. Mu ne su dee Imam Baba Lee mu ngi liggéey foofu ba tey, dafa mel ni comme lii diineem ak tradition am di wax daal, gëm-gëmam daal.
Ok.
Lii.
Waaw, mu ngi noonu. Xam naa ne moom Sabally gis-gisam la waxee. Te tamit xam naa ne Imam Baba Lee moom borom xam-xam la, imam la tamit. Lan la ci diine wax ak ban taxawaay la ci am, ndax dina resign wala dina tontu pour mu leeral lan taxawaay la ci am.
Wal nañ ko, waaye nangut a tontu ñu.
loolu tamit nañ ko Waaw, nañ ko xaar. Xam naa bëggoon nañ cee war a mën a xuus sax quand même, waaye time bi jeex na. Moon ñu bàyyi la nga indi ci lenn rek ñu tàggatoo.
Du bari sax.
Waaw.
Mooy ne xëy na Sala waxam bi dafa okote bu tëjee gesto la rek. But imam kenn expect mu ànd ak ñi nga xam ne dañoo dooleel góor jigéen. Mu bokk si mbootaay du ko def, dina si génn.
Ok.
Ifin waa ji waxutoon resign sax, waaye moom dina si la def.
Ok, léegi loolu nañ ko xaar. Xam naa ne benn moo ñu dese, waaye boobu nañ ko lépp ba suba incha Allah, time bi jeex na.
Waaw, su ko defee ñu tàggatoo, ñu dig leen dox daje ba suba jàmm incha Allah, di leen ñaamal jaama, yal na ngeen indoo jàmm, ngeen stay tuned, TRRC mi ngi ñëw si kanam.
Léegi mon ña.
Waaw, comme niñ ko waxee rek, ñaanal ñëpp jàmm rek, neen fi dellusiwaat suba, waaye bu gars yi puus buñ ba max, ku bëgg a xam lu leer si TRRC bi rek ne ko TI Africa TV.
Incha Allah.
Yëpp dina leer, incha Allah. Fii ba falaa mooy yem nag.
Waaw, incha Allah, comme ni ñu ko doon defee rek, gars yi wax nañ ko léegi léegi, bu leen sori gars yi, ñu yegg si waat ak yéen ci li nga xamante ne li fay xew tey ci Dunes Hotel, commission bi di TRRC ñu war a dellu ci tey. Gërëm leen bu baax, moom Modou Mohamed Niang ci taxawaay bi, Mariam naka noonu amati na solo bu baax a baax. Waaye yéen ñi doon ànd ak ñun, di leen gërëm bu baax a baax, gërëm team ñi jàpp ci liggéey bi yëpp, di leen wax ne yëf yi amati na solo. Incha Allah, ba suba ak jàmm ñu dellu ci beneen edition Good Morning Africa. Jërë ngeen jëf, Yàlla ñu yendu ak jàmm, bye bye.